Kii kooku mooy ki baax, toppatoo na mbiri boromam, toppatoo na way juram. Waaye wëllëri ki nga xam ne nag xaala wax na mu li waalidayhi ñeel ñaari way juram uffin mbas, bu ndey ja waxee mu dal ca kawam wala bay ja lakkumaa ñeel leen. Bu ko ndey ja ne dangaa ñàkk jom ne waa maa la jur wala bay ja, mu daal di ne ko ataidaana nii ndax da ngeen may tëkkoo an axruja ba ma génn, ndax jur gi ngeen ma jur ngeen may tëkkoo, ajaru ko yéen da ngeen dañ leen a jur rek, looloy ataidaana nii an axruja. Waqad xalat wéyoon na quruunu maas ya, ñi fi ne yëpp dañ leen a juróon, maanaa yiw it dañ laa jur. Loolu lay tontu way jur bi min qabli ci sama jag. Waxumaa te ñoom ñaar nag yastaxisaani ña ngay xettaliku laax Yàlla. Waxtu wi nga xamee ne jur nañ la, ñoom nga nekk di ku néew doole, nekk koo xam ne ku tuuti la, ñoom waxtu wu nekk ñi ngay ñaan ak di xettaliku ci Yàlla pour ndax Yàlla sàmm la. Way lak toskere ñeel na la amin gëmal, inna waadallahi deelab Yàlla day xaqun dëgg la. Fa yaqulu muy wax naan ma haza déet lii ila asatirul awwalin, lu mooy muy feni maam yi jëkk ya. Ulaayika ñooñu la dina ñooy ñi nga xam ne xaq ay na alim ci ñoom alqawlu wax ja fi umamin ci mbooloo xad xalat wéy na min qablihim li leen jiitu min al jinni wal ins innahum ñoom kaanu nekk nañ xaasiriin ci way perte. Wali kulin ñeel na képp ci koo xam ne gëm nga Yàlla te di ko jaamu, ñeel na leen ca pay ga darajaatun ay daraja mi ma amiloo ci li ñu liggéey. Wala yoffihim dana matal leen amaalum seen jëf, uhum ñoom buñ leen di fay laa yudlamuuna defu tooñ leen. Wa yawma yu'radu bis ba def na gaaral la zina ñi nga xam ne kafaro weddi nañu ala naari ci safara. Ñu ne waaw yéen adabtum yéen day deme ngeen, maanaam yóbbu ngeen tayibaatikum seen yu neex yaak yu tey ya fi xayaatikum ci seen dund ba duniyaa bu daa ji jege. Addina day lépp lu neex toppoon ngeen ko ca, toppoon ngeen seen bakkan, wastamtaatum ngeen bànneexu biyaa ci addina. Fal yow ma tey nag tujzawna def na fay leen rek aadabal huuni mbugalam doyadal bi ma kuntum ngir li ngeen nekkoon tastakbiruuna di rëy rëylu ko filaar di ci suuf bi xeyril xaq ci lu dul dëgg, wa bi ma kuntum ak li ngeen nekkoon tafsuquuna di génn ko topp, payam mooy ñëwee noonu. Mu del si ci qisatu yonent Yàlla Huud ak nitam ñaat, mu ne ndax lee tey nga mën a moytandiku ñooñu fi ñu jaaroon ba al ko. Moo tax mu ne waskur jàngatal axaa aadin mbokk ma aad ma mooy Huud, id anzara ba mu waaree xawmahu nitam ña bil axqaafi ca suuf soos nga xam ne moo am tundi beeñ ya. Foofa lañ ko yónni woon, mooy rimaalul yaman. Xabaylu aad ña nga dëkkoon yaman, ay arab lañu woon, fa lañ yónni woon Huud. Béréb ba nag ay tundi beeñ a fa nekk. Waqad xalat wéy na nuzuru téere ya ak waar ya min bayni yadihi fa kanamam min xalfeek ci gannaawam. Ba mu ñëwee moom Huud mu ne leen alaa taabudu bu leen jaamu ilallaha lu mooy Yàlla, inni man de axaafu danaa ragal aleykum ci yéen adaaba yawmin mbugalam bés azimin bu daa ji màgg. Xaalu ñu ne ah loolu la fi indeem, ajiita naa ndax danga ñoo dikkal la li tafi kanaa ngir nga soppi ñu rek ana aliyatina wala si Yàlla yi doon jaamu, loolu moo tax nga ñëwam. Suy loolu kat duñ la topp, loo am ci kat nag mbugal na ñëw. Moo tax mu ne ko fatina dikkeeñu bi ma taiduna ci la da nga daal nu ko, in kunta ndem nekk nga kay mina sadiqina ci ñi dëggu. Qaala mu ne innamal ilmu naka xam-xam ak kañ la mbugal di ñëw nag indallaahi ma nga fa Yàlla. Man daal wa uballighukum dama leen di jottali maa ursiltu la yónneef na ma bii ci loolu, walakin nii waaye man araakum gis naa leen xaw man ngeen nekk nit ñoo xam ne tëcaloon da ngeen a réere. Waaye ba nga xamee ni weddi nañu Huud ba mu ñaan, Yàlla dafa tàngal jaww ji rek, kenn xëjatu ci néeg yi, ñëpp génn caaw xur bu nekk ci gannaaw dëkk ba. Ay niir ñëw def ko tiil, mu def ker, ñëpp dem di làqu ji ci xur wa. Yàlla bëgg na ñëpp génn daje benn béréb ndax alak gi yomb. Moo tax buur ne fa lamaa raaw raahu ba ñu ko gisee aaridan, mu nekk di aw niir woo xam ne mustaqbila awdiyatihim ma nga jublu ci seen xurwa. Xaaloo ñu ne haasa lii day aaridun aw niir la, mumtirunaa daf nuy tawal. Bal fi nekk du dul taw de, huwa moom day mastaajaltum mooy li ngeen doon yàkkamti bii ci moom, bii ci moom. Riixun ngelaw la, fiyaa nekk na ci ngelaw la azabun mbugal alimun mu daa ji métti.
Tudammiru ma ngay dammet kulla shay'in lépp lëf bi amri rabbiha ci ndigalal boromam. Fa asbahu ñu xëy ñoom ñëpp laa yura defut gis illa masakinahum lu mooy seen dëkkuwaaye, ñoom dem nañ bu yàgg, ay gent fa des. Ulamaul arud ñoom xaafiya yi ñuy woyee yépp ci alquran lañ koy jëlee. Dañuy jël aaya yi di ci nattee seen mafail ya yi nga xam ne moom la ñuy nattee. Baxrul basit nga foofu, fa asbahu la yura illa masakinuhum, loolu satar la. Fa asbahu la yura illa masakinuhum, mustafilun failun baxrul basit bihi. Bu doon failatun wa failun failatun baxrul xafif. Fii nag baxrul basit la, fa asbahu la yura illa masakinuhum. Am na yeneen yu ñu romb ci gannaaw, dañ la ko fàtte woon a woon. Kadalika nag noonu najzi la ñuy fayal qawma nit ñi almujrimin ñi di way def bakkaar. Wala qad makkannahum saxal nañ leen fii ma ci loo xam ne in makkannaakum bu ñu leen saxaloon yéen fii ci loolu, wa jaal naa ñu def lahum ñe leen sama dégg wa absaran ak gis wa afidatan ak xol, kon mu jëriñ leen. Waaye ñoom day fa maax naa jëriñut anum ci ñoom samahum seen dégg wala absaarum du caageen seen gis wala afidatuhum du caageen seen xol min cheyin ci dara. Is kaano ba ñu nekk yajhaduun di weddi bi ayaati lay ci alquran Yàlla. Wa xaqa wàcc na bihim ci ñoom maa kaano la ñu nekkoon lépp yastahziuna di reetaan ak yejji bi ci loolu. Wala qad ahlaknaa alagoon nañ maa hawlakum li leen wër min alqura ci dëkk. Wa saraf naa teqale nañu al ayaati alquran laallahum ndax ñoom yarji'uuna ñu mën a delsi. Falaw laa nasarahum te dimbale leen la si ne ñi nga xam ne ittaxasu jàpp nañ leen min dooni laay tudduñ Yàlla qurbaanan ñu di jaamu Yàlla. Ñañu yaakaaroon ne mën nañ leen a dimbale ci Yàlla te ñu jàpp ci aliyatin ñu di Yàlla. Ballu fi nekk ñooñu it yowmal qiyaam ko jaamu ku dul Yàlla bu demee dana weddi jaamu ga te it du la jëriñ dara. Ballu fi nekk dallu réer nañu anum walis leen. Wa zalika kon nag lañ waxoon ne Yàlla am na ndenda kon ifkuhum seen ak duudal la wa maa kaanu ak lañ nekkoon yaftaroona di fen ko. Mu ñëw ci imaanul jinni bi nabi alayhi salaatu wasalaam. Mu ko alquran waxutoon moos nit du mën a gëm ne jinne yi dugg nañ ci lislaam wala ku ko wax boog ñu mën a am fuñ la weddee, waaye nag yaxu alquran. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam lu ko tax a wàcc moo di ne dafa ñëw ci benn béréb bu ñu naan Naxlata ci Makk. Ma ngi nekkoon ci gannaaw Makk, waaye léegi ma nga ci digg ba, ci digg digg dëkk ba, ci weti armeel ya. Tabax nañ fa sax jàkk léegi tuddee ko masjidul jinni. Yonent bi dem foofu digg guddi di julli nag, di julli naafila, di jàngal Quran ca kaw, bu amee ñaari rakk rek sëlmal. Nee na boobu dafay déeyaaleeg Yàlla bi nga xam ne mooy mbër. Foofu ndekkee juróom-ñaari kuy jinne dikkal nañ ko. Ñooña seeni tur mufassiroona yi indi nañ ko, saasu nag, maasu nag, saasiru nag, ila axiri, ñuy juróom-ñaar. Ñu ñëw rek ndal di wàcc nag wër ko. Yonent bi moom yëgul leen, mu ngi jàng alquran di naafila, waaye ñoom it ñu ngi kaa déglu. Waaye li leen tiitaloon nag ba tax ñu ñëw fa duutoon sax pour déglu alquran wala gëm ko, waaye comme nin ko jànge woon ci gannaaw, seytaane danaan taxaw rek màgg lu ko neex, keneen taxaw ci kawam màgg lu ko neex, ñuy déglu malawul aala. Dañuy yónnee yonent bi nag mënatuñu loola, ku génn rek safara bàyyee ko ci benn jum lakk la. Léegi nag jinne yi ne ba jinne yi dajee def seen congrès, ñu ne dafa am lu xew ci àddina, ndax bu àddina melee nu meluloon lu amuloon daf fay xew. Kon nag nañu yebal juróom-ñaari ponkol, ci jëm ndeyjoor, ci jëm càmmoñ, ci jëm penku, ci jëm sow, ci dugg ci suuf, ci dem ci kaw, ñu wër ba xam lan moo xew ba tax ñun mënatunoo dem ci kaw.
Ñu boy nag, ku nekk naaw dem. Waa ji jëmoon penku, mu ñëw Naxlata, fekk yonent baa ngi jàng Alquran, mu wàcce ne tekk di ko déglu. Ci demoon soo wër gisu dara, mu ñëwaat penku fekk ko fa. Ku ci ne wër nga gisoo dara, ñoom ñëpp ñëw fekk ko fa. Ñu xoolante, ku nekk ne sa morom dégg, déglul, mu ne déglu leen, ñu ne déglu leen li muy wax, déglu ko. Yonent bi yëgul leen ci waxtu woowu. Bu fekkoon Alquran waxu ko sax, yonent bi du yëg ne loolu ñëwoon na, waaye Yàlla da koy wax nettali yonent bi ngir dëgëral ak dogoom ak dëgëral dëggug yonentam gile. Yàlla nettali ko ko comme nam xala ñëwee ci suratul jinni itam. Ba ñu dégloo ba yàgg, am ku ne: "Ah, ñun de dégg nañ Alquran ju yéemu ji jubal jëmee ci njub. Ñun kat dootuñ sàkkal Yàlla bokkaale. Ah, Yàlla moo màgg. Ndeke Yàlla amul jabar, amul doom. Kon kat ñun suñ kilifay jinne yi daan nañ ñu nax, ndax dañ yaakaar ne ñoom ñoo man lu nekk, ndeke Yàlla mii la." Ñu daal di ne: "Eey, ñu bisi nag ñee lu xew, lu ngeen gis?" Ñu ne: "Ñun kat dañoo gis beneen yonent bu ñu yónni gannaaw Muusa, wàccee ci moom Alquran, mu di ko jàng, gis nañ ko. Ñun nag gëm nañ ko, dañ leen di woo yéen it ngeen ñëw ci loolu ndax ngeen gëm ko." Loolu lay wax ne: way saraf naa, fàttalikul ba ñu soppee, ilayka jëm ci yow, nafaran mbooloo, minal jinni ci jinne yi, yastamicuuna ñuy déglu Alquran. Alquran fa lama xadaruhu, ba ñu teewee ci béréb ba, qaalu ñu ne ansitu, xerawlu leen, muy déglu ne teg ak ab xol. Fa lama qudiya, ba jeexaleef njàng ma, wala ñoom ñëpp ñu daal di dëddu nag, ila qawmihim, jëm ci seen ay seeni nit, mundiriina ñu nekk di way waare. Qaalu ñu ne: yaa qawmanaa, yéen suñu nit, innaa ñun dey sami'naa dégg nañ kitaaban ab téere, unzila wàcceef na ko min baadi Musa, musaddiqan te doy nekk di aji dëggal, yaa bayna yadayhi li ko jiitu, yahdi day jubal ila xaq jëm ci dëgg, wa ila siratan ak ci yoon mustaqim wu daa ji jub. Yaa qawmanaa, yéen aw nit sama, ajibu wuy si leen, daa'iyallaahi aji woote jëmee ci Yàlla jooju, wa aminoo gëm leen bii ci kooku. Su ngeen ko defee day, yaxfir mu baal lakum ñeel leen, min dunubikum seeni bakkaar, wa yujirkum mu musal leen, min adabin ci mbugal, alimin mu daa ji metti. Wa man laa yujib, koo xam ne du wuyu nag daa'iyallaahi woote Yàlla, ah, bu ko Yàlla jàppee day, fa laysa bi mujizin, duhul aji raw, fil ardi ci suuf, wa laysa lahu ñeelu ko min doonihi lu dul Yàlla awliya ay xarit, ulaayika ñooñu fi dalaali ñoo nekk ci réer mubinin guddi aji bir. Bàyyi na lool. Mu ñëw ci ay tegtal yi wane ne dekki am na, te loolu na ngeen ko xool ci suuf si. Moo tax mu ne awalam yaraw, ndax xamuñ ne anna laa nak Yàlla, la si Yàlla mi nga xam ne xalaqa bind na mu samawaati asamaan wala ard ak suuf, walam yaaya te lottul bi xalqihinna ci bind seen, ndax xamuñ ne Yàlla moomu bi qaadirin aji attan la ala an yuxya muy dundal almawta way deeye bala ankay. Innahu Yàlla moomu kon qadirun aji attan la ala kulli shay'in ci lépp la. Wa yawma yu'radu bés ba def na gaaral la jëne ñi nga xam ne kafaru weddi nañ ala naari ci safara. Gaaral mooy exposé, naan leen waaw, yéen ne woon safara ak àllaaxira amut, alaysa haada, ndax de dekki gii ak pay gii bil xaqi muy dëgg? Xaaloo ñu ne balaa ankay wa rabbina, génn nañ ci suñ borom. Xaala mu ne kon nag fii moom toog ba fii nga door a xam dëgg du am njëriñ. Kon fa dooqoo mos leen al azaba mbugal ma bi ma kuntum ci la ngeen nekkoon takfuruuna di weddi ko. Yow yonent bi nag fasbir muñal kama sabara naka mu ñëwoon ulul azmi borom dogu ya, jàngoo nañ ko ca gannaaw min ka wa min nooxin wa Ibrahim ila axiri. Kon muñal na ñooñu mu ñëw woon min arrusuli. Wala tastaajil bul yàkkamti alim ci ñoom, kaannahum daanaka ñoom yow ma yaraw na bés ba danañu gis maa yuwaduun la def na tëkkoo leen ko, buñ ko gisee lam yalbasu duñu sax illa saatan lu may benn waxtu rek min naarin ci bëccëg. Waxtu woo xamee ne liñ leen di dël ci dikkoog yowmal qiyaam ñëw na, keroog la mbir may jeex, kenn du fi sax lu mat waxtu. Balaaxun lii kat ab communiqué la bu jógee ci Yàlla jëm ci nit ñi, mooy bu mbir mi naree jeex kenn du fi des. Bu boobaa itam faal yu laku ndax def na alak ilal qawmu lu may nit ña alfasiquuna ñi di gën a topp, maanaam déedéet ñoom rek ñooy alku. Suratu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam.
Danañ ko tuddee suratul Qitaal, moom madaniya la. Saar wi dafay nettali xare Badar, te moom dawe woon na. Ñi nga xam ne ba ñuy waajal xare Badar ñoo dajale seen xaalis dundalee ko xare bi. Ñooña mooy ñan? Abu Jahl, Xaaris Ibnu Hisham, Utbatu Ibnu Rabiata ak mbokkam ma Shaybatu Ibnu Rabiata, ak Ubay Ibnu Xalaf ak mbokkam ma Umayata Ibnu Xalaf ak kàngami Quraysh yooyele. Ñooñu ñoo dajale seen alal, cotisé ko, jox ko yéefar ya, ba pare ànd ca ñu xeexi xeexi Badar. Yàlla nag ne ñàkk ngeen alal ji, duñ leen fay, da ngeen dem safara te dañ leen gañe. Loolu lay wax ne alladina, ñi nga xam ne kafaru, foofu ñooñu ñoo tudd alladina kafaru wa saddoo, ñu fekk, an sabilillahi, ci yoonu Yàlla, adalla, sanku na, amalahum, seen jëf. Walladina, ñi nga xam ne amanoo, gëm nañ nag, wa amiloo, ñu jëf, alsalihat, wa amanoo, ñu gëm, bima nuzila, ci la wàcceef na ko, ala Muhammadin, huwa moom alxaqu, mooy dëgg, min rabbihim, u bàyyee ko ci seen borom. Ñooña kafara, far na, anum, walis leen, sayyi'aatihim, seeni ñaawteef, wa aslaha, mu yewenal, baalahum, seen mbir. Zalika, loolu li ko waral, bi anna alladina, naka ñi nga xam ne kafaru, weddi nañ, ittabau, topp nañu, albaatila, caaxaan, wa anna alladina, naka ñi nga xam ne amanoo, gëm nañ, ittabau, topp nañ ñoom, alxaq, dëgg, min rabbihim. Kadalika, naka noonu, yadribu, lay saddallahu Yàlla, linnaasi, ñeel nit ñi, amsaalahum, seen léeb ya, ndax ñu mën kaa dégg. Bay na loolu, mu ñëw ci Alquran ni mu gisee xeex, Alquran ni mu gisee ak njaam. Xam nga jaam ba faw, lislaam moo ko nanguwul. Lislaam kay dafa ñëw fekk fi jaam, mu xam ne lii lu ñaaw la. Nit ni yow nga ne nga tuddee ko jaam di ko ko won, ñaaw na. Lislaam ne naa sàkk pexe mu dañ, ndax ñi kat ay tuubeen lañ, dañoo bëgg alal. Su ma ne jaam amut, danañoo bàyyee sama lislaam. Mu ne kon nag soo géñee, boo fenee, gorelal jaam. Ku nirale jabaram ak yaayam na goreel jaam. Ku tey dog ci weeru koor na goreel jaam. Ku rey nit te juum na goreel jaam. Naka noona lépp loo xam ne rek dana indi jaam mu gore demu yoonam rek, Alquran indi na ko. Waaye lépp loo xam ne day tax nit ki nekk ak jaam, loolu Alquran du ko indi. Ak ku jigéen kii buy jaam nga denc ko, bu amee doom mu gore. Kon loolu la Alquran gisee ak njaam. Te itam balaa muy nekk jaam nag day am charte. Julit dañuy nekk fii, yéeféer nekk fële. Julit yónnee ci yéeféer ne ko ñëwal ci lislaam, yéeféer bañ. Julit ne yéeféer kon nag nekkal ci sa diiney kéeféer te fay ma lempo, yéeféer bañ. Julit ne yéeféer kon nag bul xeex ak man, yéeféer ne ko danaa xeex ak yow. Bu jihaar jooja takkee, kuñ ci jàpp ab jaam la, waaye du nekk jaam ba faw. Benn mu jotu ñu ba ko, wala nga xeewee ko gor, goreel ko, waaye du nekk jaam ba faw. Alquran ne fa iza laqitum, dem daje ngeen, lazina, ñi nga xam ne kafaroo, weddi nañ ci xare, fa darba riqaabi, na ngeen dóor jaasi ci seen doq ya ak dóor. Darba masdar la mu ñu xasaf fi'il ja ko nasab. Fadribu darba riqaab xatta iza asqantumuhum, bu ngeen leen jekkoo ba mokkal leen, xanaa gañe ngeen leen, fa shuddoo, takkaleen, alwasaaqa, njoñ la, ngeen jàppaleen, yeew leen ñu nekk jaam. Ndax ba faw mu ne déedéet, ifa imma benn imma. Yéen ñi jàng bayaan xam ngeen ne imma li taxyiir, imma bu nekkee atfa itam atfu taxyiir day tànnaloo. Imma bu ñëwee rek doo toog, ngay def lii rek wala nga def lee. Imma loolu lay jëriñ ci luxal arabi. Moo tax Yàlla ne imma benn man nan ngeen xéewe leen ngor baadu, gannaaw bi ngeen leen jàppee, man leen ko ndax bëgg ngeen seen alal, kon ñu jox leen xaalis. Wa imma benn fidaa an, ngeen laaj leen njot, waaye jàmba faw Alquran waxu ko. Bu ngeen leen jàppee kay fa shaddul wasaaqa, imma manan baadu wa imma fidaan hatta tadaa, ba sippi nag, alxarbu, xare ba, awzaaraha, cuujam ba, Wala diisam ga. Loola mooy bu demee nag ba xare ba jeex la wax. Mooy wadaal xarbu awzara. Bu fekkee ne ganaar gi jur na cuuj bi, mbiram sotti na, mooy bu résultat bi ñëwee, xare bi jeex. Dalika loolu lu tax mu ne benn ngeen xéwe leen ngor wala ñu jotu. Walaw yasha, bu neexoon laahu Yàlla, lantasara, dimbandiku ñooñu ngeen def jaam ñu gañe, minhum ci ñoom. Bu neexoon Yàlla ñooñu gañe leen. Kon nag su ngeen leen gañee, manan baadu aw fidaan. Walakin waaye li yebluwa, dafa bëgg nattu, baadukum bi baadin, ci ñenn ña. Lu moo tax mu indi jihaar, ndax ñenn ña dee ca dal di shahid. Wala yeneen ñi nga xam ne nag qutiloo reef na leen fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla woowu, falan yudilla, du réeral mukk Yàlla, amalahum, seen jëf. Sa yahdihim, dana jubal leen, wa yuslih, te mu yéwénal, baalahum, seen mbir, wa yudxiluhum, mu dugal leen, aljannata, aljanna, arrafaha, xamle na ko, lahum, ñeel leen. Aljanna jëm leen nar a dugal, xamle na ko, te dana ko tudd léegi ak li ca nekk. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm alquran, in tansuru, su ngeen dimbale woon laa Yàlla ci toppay ndigalam, yansurkum, mu dimbale leen ci fay leen i xéewal, wa yusabbit, mu saxal, aqdaamakum, seeni dëggu, bu ngeen di jéggi siraat du ngeen tarxiis. Walladina, ñi nga xam ne kafaro, weddi nañ, ñoom day fa taasan, alku toskere, lawum, ñeel na leen. Waa dalla, réeral na Yàlla, amalum, seen jëf, sànk na ko, du leen fay dara ndax ñàkk gi gëm. Mu ne lu tax nag kële moom Yàlla di ko dimbale saxal ay dëggoom, kii Yàlla dal di sànk ay jëfam? Mu ne zalika, loolu, bi annahum, ñoom, karihu, bañoon nañoo gëm, maa anzala, la wàccee na ko laahu Yàlla, fa ahbata, Yàlla dal di sippi, amalum, seen jëf. Kon looloy sabab bi. Mu ñëw ci ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla ak yéefar yi, seen mbir ci àddina ak àllaaxira. Mu ne afalam yasiru, ndax ñi weddi dañoo tukki wut, fil ardi, ci suuf, fa yanduru, ba ñu seet, kayfa kaana, naka la nekkee, aqibatu alladina, mu jëg ñi nga xam ne, min qablihim, ñu leen jiitu. Buñ gisee ñooña fañ jaaroon bañ weddeeg nañ leen alagee woon. Dammara, alag na laahu Yàlla, alim, ci ñoom, walil kaafirina, ñeel na yéefar yi, amsalaha, kem loolu. Zalika, loolu, bi anna laa, Yàlla moom, mawla alladina amanu, mooy méngoo mbiri ñi ko gëm. Wa anal kaafirina, yéefar yi, laa mawla lahum, amuñ kilifa, kenn du méngoo seen mbir. Inna laa, Yàlla, yudxilu, mooy dugal, ladina, ñi nga xam ne, amanu, gëm nañ, wa amiloo, ñu jëf, salihaati, farata ak naafile yi, jannatin, aljanna yoo xam ne, tajri, dina daw, min taxtiha, ci suufam, alanhaaru, yoli yéent. Yéent yol na yooyu daf la koy tuddal, waaye fii la ko war a leerale. Wala dina ñi nga xam ne kafaroo, weddi nañ, ñoom, yatamattauuna, danañu xéewu ci àddina, lekk ak naan, waaye wa yaakuloon, dañuy lekk, kama taakulu, nakay lekkee, al anaamu, juru kër gi. Lu tax mu ne ñu ngi lekkee nu juru kër gi lekkee, te nit day lekk, juru kër gi lekk? Lu tax mu misaal moomu? Misaal moomu bayaan yéen moo di ne, xam nga juru kër gi ni ñuy lekkeem, dañuy falaxe rek, seen yoon ci dagan naag daganut, lépp rek la ñuy falaxe di ko lekk, te amul dara lu ñuy yittewoo gannaaw lekk lu mooy seenam pëy. Kon nag ñoom yu ma yatamattauun wa yaakuluuna kama taakulu al an'am. Kon day annaaru, safara, maswan, mooy saxuwaay, lawum, ñeel leen. Wa kaayin, bari na, min qaryatin, ci dëkk, hiya, moom dëkk boobu, ashaddu, moo ëpp doole, quwwatan, ci kattan, min qaryatika, ci sa dëkk bi, alati, bi nga xam ne, axrajatka, génnee na la waa dëkk ba. Bari na dëkk boo xam ne waa dëkk ba ñoo ëpp kattan waa Màkk, mu ñoo ëpp kattan waa dëkk bi la génnee te muy Màkk, te ñooña bañ leen jàppee, alak naahum, alak nañ leen. Kon xam nga ne ñii tëwuñ ma, te bu ma leen jàppee, fala nasira, dit jënn aji tere, lahum, ñeel leen. Loolu war naa leer. Afa man kaana, ndax ku nekk naa la bayyinatin, ci lu wóor, min rabbihi, ci boromam, dana yem kaman zuyina, naka koo xam ne rafetaleef na la woo ñeel ko suu amalihi, ñaaw ak jëfam ja, te seytaane ko ko rafetalal ba mu yaakaar ne baax na.
Wa tabaxu, ñu topp, awaahum, seen bànneexi, ndax yem nañ ñooñu yemuñu. Kon nag Yàlla ñu doon wax ñeenti yolnde ca aljanna. Bañ tàmbalee Alquran ba tey mu ngi naan al anhaaru, di ko jamu muy ñeent, ñu naan la yolnde yent yan la. Yàlla ne kon fii danaa tudd xéewal ga ca aljanna, waaye danaa tudd itam day mbugal ma ca safara. Mu ne masalul jannati, misaalam aljanna la ti bi nga xam ne wuida dëleef na ko al muttaquuna, way ragal ñi Yàlla. Fiyaa nekk na ci anhaarun ay yolnde. Yolnde moo di xuru ndox. Min maa in, bàyyee ko ci ndox moo xam ne xayri aasinin, ndox mi du mu aji soppeeku. Aw xur wala ndox léeg-léeg day soppeeku, benn ay sobee ci dugg wala garaba ci daanu wala leneen ci dee mu soppeeku. Waaye ñeenti yolnde yee ca aljanna, yolnde ba ca nekk ndox day ndox la moo xam ne xayri asinin, duhut aji soppeeku, amul ay walax njaan, amul pënd, amul suuf naxut. Wa anhaarun, ak yeneen yolnde, min labanin, yoo xam ne ci soow la. Ah, soow mi day foroxam, mu ne déedéet, lam yataxayyar, soppeeku taamu caf ko. Loola du nekk ci ndab, du nekk ci leket, waaye dafa nekk ci xur, ñu xotti ko ne mu ne maw romb sa bunt kër nga moom ko, lépp dim soow. Wa anhaarun, ak yolnde, min xamrin, ci sàngara soo xam ne nag bokkul ak sàngara si, ndax si moom dafa xasew, di yàqam xel, di yàq bopp. Moo tax mu ne booba nag du bii, ndax bale moom laddatin, day nekk bànneex rek, li sharibin, ñeel ñi koy naan, duñ ca doyal te duñu màndi. Du ak doo fa dégg xawlu wala hum yunzafuun, duñ màndi. Wa anhaarun, ak yolnde, min asalin, yu nekk ci lem, yoo xam ne lem la waaye amul ndabbat, amuti taban, mu safan gu ñu seggala ba sellal ko. Te loola nekkut ci mbuus, nekkut ci butel, aw xuur la wu ñu xotti mu ne maw waromb la. Wala hum, ñeel na leen, fiyaa ci aljanna nag, min kulli tamaraat, bépp xeetu meññet boo xam ak boo xamul. Waaye loolu am na lu ko gën, moo di wa maxfiratun, njëggal nga fa it, min rabbihim, bàyyee ko ci seen borom. Moo ndax kii dana yem kaman ni ki nga xam ne moom xaalidun, day sax rek, fi naari, ci safara, wa suqoo, nanda leef leen, maa ndox xame woon mu tàng moo xam ne suñ ko naanee faqad taamu dagg amaahum seen butit yi. Ñooñu yemuñu. Mu ñëw ci naafiq yi ak ñi nga xam ne ñoo jub. Wa minhum, nekk na ci nit ñi, man yastamiu, kuy déglu, ilayka, jëm ci yow yonent bi. Booy jàng sax ma ngi lay déglu. Waaye hatta iza xarajoo, bu ñu génnee, min indika, fi yow nag, bu ñu génnee ba romb say bët, xaaloo, ñu wax, lillazina, ñeel ñi nga xam ne oto joxef na leen al ilma, xam-xam. Waaw, moom maza qaala anifan, lu mu doon wax sax sànq? Maza qaala, lan la wax anifan sànq? Ulaayika, ñooña, la jëna ñooy ñi nga xam ne tabaa linkaañ na laahu Yàlla ala qulubihim, seen xol ya, wa tabaau, ñu topp awaahum, seen bànneex yi. Wala jëna ñi nga xam ne nag ihtadaw, jub nañ, zaadahum, dolli na leen Yàlla hudan, njub, wa aataahum, mu jox leen taqwaahum, seen ak ragal. Fa hal yanduruuna, ndax danañu xaar? Lan la ñuy xaar? Illa saata, lu may bés penc. Te moom buy ñëw, antaatiyo, mooy mu dikka leen baxtatan, ci mbetteel. Te jarutu yàkkamti, ndax faqad jaa, dikk na, ashratuha, charte yi koy jiitu sax ñëw na. Mooy jikko yàqu na, ab jéebéer a ngi jur boromam, baadoola ba doon sàmm démb mu ngi am ab étage. Wala yonent bi waxoon antali dal amat rabbataha wa antara arru'a yatataawaluuna fi lbunyaan. Léegi nit ki dootul sàmm ak nawloo, jikko yàqu na, ku rafet rek mu jëli, donte bokkul ak moom aw xeet, ba ab jéebéer léegi di jur boromam, antalida al amata rabbataha. Beneen bi mooy mu ne ñi xam ne sàmm rek ci moom lañ yelloo woon, tey ay étage la ñu am. Mu ne charte yi kon dikk na,